Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Billaay, Tapha Junior da laa xamul Batika. Ñu ngi fii ci gétt gi, noo ko tuddee, Batika?
Bilaay wallaay, ci alxarab la.
Al Alxarab.
Alxarab. Waaw, xar yee fi daje moo ne alxarab.
Alxarab.
Waaw, barke Rasul.
Kon alxarab bu Batika.
Waaw, bilaay.
Fii ci jàmmalaay ah.
Waaw, fii ci jàmmalaay, gis nga ko, ponkal yaa ngi nii de, barke Rasulullah.
Alxarab.
Wallaay wallaay, jugal, barke Rasulullah. Man ko Modou Lo ngi noonu, mais ba tey gisuñu ko.
Ko tudde bi kan ko tudde?
Modou Lo ngi nii, mais ba tey gisuma ko.
Ah.
Barke Rasulullah.
Ah, Modou Lo war naa ñëw de kon.
Bilaay wallaay.
Bi koo ko tudde?
Ma ne ko Papa Sow ngi noonu.
Ah, ndaama laa ngi nii.
Barke Rasulullah, Babou Njambaan ngi noonu.
Babou Njambaan.
Bilaay wallaay taala. 2000, 2001 laa bëre, moom mu bëre 2002. 2002 la ñu bëree ndoo maak moom ñëpp, barke Rasulullah.
Kii nga tudde Papa Sow, kii Modou Lo.
Barke Rasulullah.
Ñaari doomu benn naari.
Papa Sow ngi nii, barke Rasulullah.
Kii nag?
Kii ay Tapha Tine, bilaay wallaay.
Eh, am ndee ngi.
Tapha Tine a ngi noonu, mais Barke Rasulullah, mais da ngay ñoom ñëw ñu, bilaay wallaay, donc après da ngay mujj mer.
Tapha Tine. Daa waaw, waruñu la merloo. Kii ku mu?
Waaw, kooku sama njaago baa ngi noonu.
Franc Franc.
Barke Rasulullah.
Eh, super Franc ngi nii.
Barke Sëñ Tuubaa barke boo xoolee, barke Rasulullah.
Moom danañ ko laal rek mu jóg. Franc lépp ma gaaw daa mel ne.
Lépp ma gaaw, barke Rasulullah. Yaram bi fekk naanul doom boisson sax, Franc du ko naan.
Mbaa du mbëkkee.
Barke borom daaru.
Kii de solo ko, solo ko.
Non, kii kenn.
Solo ko, solo ko.
Boisson sax du ko naan. Barke kii bokk bele. Amul carton, soxla ñu carton. Barke alxuraan kër, billahi wallahi taala, xam nga ni kii boo xoolee xam ne Lamine, gars yi war nañu ñëw.
Non, gars yi foog ñu ñëw.
Waaw, gars yi war nañu ñëw.
Tey jii bu Franc jëndee bi.
Billahi wallahi.
Tapha Tine jënd turandoo.
Barke Rasulullah.
Papa Sow jënd turandoo.
Billahi wallahi.
Boo nga tuddee Mansour.
Waaw.
Wala Mansour.
Mansour a ngi nii, kaay nga xool ko, barke Rasulullah.
Eh, bi est-ce que pour Mansour?
Non, mi ngi noonu, mooy noir blanc bi.
Ah.
Barke Rasulullah, noir couleur noir xam yonent bi santaane, noir et blanc la santaane ci Tabaski.
Ah.
Barke Rasulullah, mi ngi noonu de, billahi wallahi taala.
Tapha Junior moom du fi am turandoo ndax da laa yëpp.
Non, Tapha Junior amul. Tapha Junior amul fi xar. Tapha Junior moom.
Waaw.
Tuddeewu ma ko xar.
Loo ko tuddee?
Waaw, moom amul. Moom am na ay xaram yi, mais am na, mais tuddeewu ma ko.
Loo ko tuddee? Moom loo koy tuddee?
Daf maa sonal, moo tax tuddeewu ma ko ren xar. Waaw, dama koy tuddee xar billahi ren.
Est-ce que doo ko tuddee saako ngooñ bi ko?
Non, ren moom du ma ko tuddee xar moom ndax dama mer.
Ah.
Waaw, Mansour ngi noonu, barke Rasulullah.
Mansour a ngi noonu.
Billahi wallahi taala, gars yi, barke alxuraanu kër.
Kii ko mu?
Waaw, kii nag damay xool mbër bu am yar, am teggin.
Waaw.
Waaw, ma tuddee la ko.
Kon xool ban mbër nga ko war a tuddee?
Damay xool mbër bu yar, bu am teggin, ndax xale te sa xale la fokkagul.
Ah.
Bii des na, waaw. Dugal.
Mbër bu am yar bari am teggin nga koy tuddee. Est-ce que doo ko tuddee Bombardier kon?
Waaw, Bombardier war naa, ndax nit ku baax la.
Waaw.
Waaw, Bombardier nit ku baax la, te da nga xaw a fekk sa xar yu bëri dem nañu. Bombardier nit ku baax la. Ah, Maodo it sama nit la.
Waaw.
Ndax boo gisee Maodo, mu bëgg ko.
Waaw. Waaw.
Maodo dafa am diine. Waaw, ndax man nekkatuma parparloo, booy noor bi siraatal mustaqim ngay jaar.
Waaw.
Maodo nit ku am comportement la. Am na yar, am na teggin. Barke alxuraan ko billaay, tey bu ma jote woon ak kenn wala Maodo bu jee damay ndax dafa Maodo, yàlla nañu ko yàlla fay. Nit ku baax mooy Maodo. Barke fu ma gis da nga naan kii jox nit cër. Non, loolu ku jub moo tax daara dafa baax, moo tax nit ñi dugal leen seen doomi daara. Am de nañ xale yi dem daara alxuraan jàngi ji, barke alxuraan. Maodo ku am comportement la, billaahi wallaahi taala. Barke Rasul, yàlla nañu ko yàlla fayal. Barke Maodo nit ku baax ngi.
Kon da nga koy jox benn tur fii.
Non, dama koy jox benn tur, jox ko bi, barke Rasul.
Kii Benn melo la daa mel.
Waaw, joxal ma boobu moom. Waaw, benn melo la Maodo, alxuraan benn melo la. Barke Maodo, jox ko boobu, barke alxuraan koy.
Kii.
Waaw, kii moom. Waaw, kii loolu ah.
Waaw, non, dëgg la, non, dëgg la, waaw, dëgg la. Comme sama waa ji taxaw na, nee na comme Caatu Yoof it, baal ma jox ko Caatu Yoof.
Waaw.
Ndax comportement am rafet na.
Waaw.
Ndax du ma nekkoon Yoof santaan daan na ma rek ma xaw a met, déedéet. Ndax Yoof ñun maam li ma la ñëpp ko bëgg.
Waaw.
Waaw, koy xam ne yéen daal làmb yàlla lay def noonu. Comme daan na ma it, baal ma jox ko Caatu Yoof rek, moom it xale bu am expérience la ci làmb.
Waaw.
Waaw, booy séntu mbër ñi ngay séntoo tey di séntu ay Serigne Ndiaye 2, séntoo ko ko noonu.
Caatu Yoof a ngi nii.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Gris 2 ngi ne.
Waaw, ba jeex na tàkk.
Modou Lo.
Waaw, waaw.
Papa Sow, Tapha Tine, Franc.
Ja, barke alxuraan karim, Mansour Ba da nga juum.
Mansour.
Barke Rasulullah, billaay wallaay.
Wax nga dëgg, Mansour, dama ko fàtte.
Noonu da laa ko defee, barke.
Mansour daa sori, ma nga Casamance.
Non, non, dëgg la, Mansour mënul sori, Mansour bu sori yëpp mi ngi ñëw, nit ku baax la, Mansour mënut a sori, mënut a, billaay.
Léegi nag dama bëgg ñu dem toog waxtaan.
Waaw, dëgg la.
Ci xar yi.
Waaw.
Piliyaan bi da nga ko fee teg pour guddi. Voilà.
Waaw, mi ngi noonu fii, yow ngi ne billaay wallaay taala, ku ñëw rek ñu jaay la, barke amuñu dara, mi ngi suñu liggéey, demuñu def dara, dem na daal ñu lenn, ñu ngi toog jàpp suñu ñaam, ndax yonent yi ñaanuñu kenn jàpp suñu ñaam, war nañu xam ñu ngi liggéey. Te boo gisee feebar bi sax amoon feebar moo xaw a yàqu lu bëree bëri bëri.
Kon léegi nañ dem toog ci baas bi waxtaane ko.
Incha Allah.
Daral gaa ngi noonu, daralu Batika, Batika ngi noonu di doxantu ci biir xar yi. Moo ngi noonu jàkkaarloog Modou Lo, yekk xëcc piliyaanam. Nee na kilifa ci piliyaan lay toog.
Waaw, billaay, barke Rasulullah, billaay, mi ngi noonu de piliyaan bi, barke Rasulullah.
Nga ne ko.
Ku amul xar ku Tabaski wàcc na la. Wàcc xar moom jarul porte yooyu xëccoo. Képp ku amul loolu yàlla wàcc na la. Ñaar ni duñu Tabaski, duñu bokk xar. Xar benn nit la koy moom.
Dama ñëw spécial pour nga lebal.
Waaw, non, lebit, waaw, lebit mën na nekk, waaye foog ko te fay ñu ay taalibe te imaam yi bëri nañu, foog ñu laaj imaam rek ndax lebale xar nan lañ ko defee am déet. Waaw, net ku ne rek loolu du sama domaine, domaine nu imaam la. Incha Allah yow dinañ koy gaaw. Sama nit ñëw na, nee na amul xar, ndax mën nañ koo lebal ak lebal bi nan lay nekkee charte. Waaw, mi ngi noonu. Barke Rasul.
Xar est-ce que force la?
Non, xar, mais ku amul daal wàcc na la. Lamine, dama bëgg ay booy yoo xam ne nga leen ñaanal, sama booy Seydou booy. Xale moom it xaram moom it. Ah, yàppam nooy na de. Kaw siir ay xaram yàppam nooy. Boloo ñoom Aliou Pata ñëpp a ngi fi.
Mais ñoom ñëpp ku ci gën a nooyle?
Non, man moom nooyle moom man la moom, ndax man fa ñu xar yi jóge moo tax. Xam léeg-léeg ma xont ba si ay jël gase rek mais jox la, xam nga léegi xar day tooy.
Waaw.
Mi ngi noonu, bu nga naan xaw a defaraat, mi ngi noonu, billaay, Lamine, xar yi boo ci xoolee, barke alxuraan, benn xar bonu. Billaay wallaay. Barke sëñ Touba Mbacke, billaay, xar moo mel noonu. Barke Alxuraan.
ñëwal.
Jaajëf maam Lamine. Mooy Ouza 2. Su ma demee tey ba nit tooñ ma ba ma bëgg a jël diina xaw ko am ku ma ko dénk pour defantee gars yi, boobu Ouza 2 laa koy jox. Mu lijjanti ma diine, ma lijjanti gars yi ba pare, ba ñëwaatee jëlaat diine gi nekkaat fii.
Kon instant bi nag fi dëkk bi toll, fi àdduna bi toll, war nga koo dénkaat diine ji nag.
Non, dinaa ko dénkaat, lijjanti ko. Lamine, maa la ko wax, dafa am tuuti li may xaar. Xam nga nit ku ne da ngay am kilifa, boo amul kilifa jëndal sa kilifa. Damay ñaan rek, am na ñu tuuti ñoo xam dama leen déglu rek, bu ko defee ma def loo xam dëkk bi, billaahi wala niñ ko bëggee, niñ ko doomu aadama bëggee, noonu laa koy lijjantee.
Nañ toog waxtaane ko.
Barke borom Touba, billaahi wallaahi taala, barke.
Jërëjëf Batika, léegi nag toog nga ci kaw siège bi. Nu siège bi wala kii piliyaan?
Piliyaan la, piliyaan la.
Piliyaan nga ko tuddee.
Piliyaan la, piliyaan.
Bu la neexee jaaxaan.
Bu la neexee tëdd, bu la neexee toog.
Bu la neexee wéeru, bu la neexee toog.
Bu la neexee xool poids bi fu mu Bu la neexee wàcca.
Xool, waaw, waaw, waaw.
Waaw. Wala barke Rasulullah.
Mais Batika.
Waaw.
Instant bi moom gars yi nee nañ taloo nodd gi. Yaa ngi ci xar yi rek. Waa jàkk ja namm nañ la nag. 19 dañ la namm. Wala am na waxtu yoo xam ne yaa ngi nodd ji.
Waaw, dëgg la, léeg-léeg ma dem, xam nga liggéey dafa fort.
Waaw.
Waaw, waxtu jullit kenn waru koo tardé, mais liggéey am de lislaam da koo santaane.
Waaw.
Léeg-léeg ma xaw a daw rek, léeg-léeg bu ma kër sama beneen xarit ma nga fa it, Moussa it ma nga fa.
Te it fii jullikaay la.
Waaw, tey fii jullikaay la, fii la ñuy jullee Serigne Touba ngi noonu, jumaa ja ñaar rakk yi.
Macha Allah.
Waaw, fi ngi noonu ñaar rakk yi noonu, 95 lañ ko tàmbali ba léegi. Xam nga loolu yàgg na. Waaw, mi ngi loolu yàgg na, barke Rasulullah.
Batika, xar daa mel ne ànd bu yàgg la.
Wee, waaw, yàgg na, yàgg na depuis Tamba. Booba paa bi gendarme la woon ci camp bi. Bu ñu ko mosaan nekk commandant brigade, bu ñu mosaan may pël yi, bu ñu mosaan may paa bi xar, da koy indi foofu, may jël xar yi di ko yar. Booba Tamba laa commencé yar xar.
Ah, yow jaar nga Tamba?
Barke sama papa fa nekkoon commandant brigade. Barke Rasulullah, Tambacounda. Sama papa nekkoon na fa commandant brigade ay 87, 88, 89, nekkoon na fa commandant brigade.
Boobu xale bu ndaw nga kon.
Waaw, booba xale la, brigade bi ak tribunal bi ñoo jàkkaarloo. Ma doon jàngee école Batou Diarra. Tamba kay ku ma ci tokk balaa ñuy nodd 2 heures mu mat la. Mi ngi noonu, xam nga pas seen affectation ñooy bëri. Mën nga ne fi ñu affecté ko fee, affecté ko Casamance, affecté ko paa bi, affectation moo boo dee am fa 2 ans, ndax sama papa Tamba affecté nañ ko fa trois fois. Wan troisième bi laa soog a ràññee loolu.
Am na garage booy tudd, xaw ma garage Baba, xaw ma garage fan, fan la nekk loolu?
Am na garage Kothiary.
Kothiary.
Waaw, garage Kothiary.
Non, Casamance amul garage boo fay tudd, xaw ma.
Ah, Casamance garage yu kii bi noonu, Janna Malaari wala?
Janna Malaari, waaw.
Waaw, am na ay dëkk, ay quartier, du question ay xam ay Janna ma, ay Jannaba, ay Karantaba, ay yooyu laay faral.
Casamance da nga faa nekkoon?
Waaw, Casamance ne paa bi moo fa dëkk, mais dañuy dem chaque gàmmu.
Waaw, chaque gàmmu dañuy dem Casamance. Chaque mois de mai dañuy dem Casamance, foofu bu gàmmu paa bi la.
Camp Leclerc loo fa daan wut?
Waaw, Camp Leclerc sama papa nekkoon na fa gendarme. Waaw, booba paa bi mi ngi woon Camp Leclerc. Boobu ñun boo xoolee ñun ñëpp tey Camp Leclerc lañ ñëwoon. Amoon naa fa ay xarit yu bëree bëri bëri. Booba Camp Leclerc am na presque ay fan booba paa bi nga fa woon. Booba paa bi xam naa ay MDL la woon, MDL chef. Booba nekkoon na ci camp bi, booba MDL la woon, MDL après boobu ñu koy affecté ci corps ngay ne commandant brigade. Waaw, booba ay colonel, booba ay capitaine Mbuub sax nekkoon na fa. Waaw, mi ngi noonu, ñooñu samay kii promotion papa la ñu woon.
Kon Batika, lan moo la tere dem armée yow?
Waaw, armée pourtant nag moom noonu jaay ndax sama rakk yëpp ay gendarme lañu. Billaay, xam nga booba boo dee xool bi pa bi forcé na ma ba sonn, mais sama yaay boo buggul. Waaw, for billaay wallaay tax ndax boo xoolee sama rakk Tafa tey, Tafa Badiane am de, sama rakk ki ñu naan Tafa Badiane, moom tey militaire la, ah policier la. Tafa Badiane policier, Tidiane Badiane gendarme la, Kémo Badiane moom it gendarme la. Barke alxuraan kër billaay wallaay amaa sama beneen rakkaan bu ndaw bi tamit moom it militaire la. Barke Rasulullaay. Xam nga rek loolu tey boo dee xool loolu comportement la. Am de pa bi gendarme fa ñu sama am rak yëpp ay gendarme lañu. Waaye mi ngi noonu, Tidiane Badiane dégg nga, Bunaama Badiane sama rakk la, moom it gendarme la. Kémo moom it gendarme la, mi ngi Fatick. Am de Tafa moom it police la, am na gémi la, mi ngi fi. Billaay, xam nga loolu nga xam ne comportement man sama rakk yëpp ay ñi police ñi ay gendarme lañu.
Yow daal yaa toog.
Waaw, man maa Waaw, man maa ne ci jàkka ji, xam ne àddina moom noonu la, Yàlla mënu la boole famille yëpp nekkoon na, ñii dañuy jaar fii, ñii dañuy jaar fii.
ci jàkka ji.
Barke alxuraan kër.
Ok, wax nga ko sànq nga ne da ngay jëlaat diine ji dénk ko Ouza 2.
Waaw.
Pour quelque temps nga réglé.
Waaw, foog ma régler situation bi ndax Waaw, situation dëkk bi ak situation làmb ji mi ngi na dëkk bi tey bu ñu ko bàyyi nii bu sëñ Muntaxa demee ba ni pour waa bëggatuñ ci kenn ku fi politique am de di génne bureau yëpp, loolu tey mi am mi ngi am de mi ngi noonu.
situation dëkk bi ak situation làmb ji.
Nañ nit ñi nañu déglu ndigalu sëriñ yi, nañu déglu ndigalu kilifa diine yi. Waaw, ndax comportement la mi dafa baax ci réew mi. Ndax sëñ Muntaxa lu mu la wax rek charia la lay waxal foofu. Waaw, lu mu la wax rek charia la la sëñ Muntaxa wax. Bachir, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, taas ñu ci barkeem.
Macha Allah, amin, yàlla na Yàlla nangu loolu, am na solo Batika. Léegi làmb ji temps yi nag dafa mel ne réeroo am na de.
Dëgg la, dëgg la.
Seen diggante yéen waa Parcelles ak waa Pikine. Modou gannaaw ba ma defee sortie dimanche passé.
Dëgg la, dëgg la.
Xaw a classe.
Dëgg la.
Ñee riposté nañ Pape Sarr, ku mel ni Pape Sarr seetaan nga ko, am na lu ko métti lool nag ci kàddu yu Modou yëkkati.
Dëgg la, dëgg la.
Aywa, atteel sariya foofu.
Waaw, dëgg la. Tey Pape Sarr lu ma koy jox mag la, tey Modou xale la. Tey boo gisee Parcelle tey am na temps boo koy xoolee tey ba ay 10 at ak nangam man kenn ñemewu man maa fi doon dirigé. Barke Ousa Sow jàngal ma di ko nuyu à passage, nit ku baax ku yaru jàngal. Barki dem la ma Tafa Junior jox Ousa de ba ñuy waxante appel vidéo. Billaahi wallaahi taala ni ko kontaan ci bi. Xam nga loolu comportement tey Modou Lo tey Pape Sarr bu koy dama Pape Sarr foo xam ne moom référence de Pikine ak keneen kooku nu mu tuddati Pape Sarr sax laay wax keneen kooku.
Abdou Bakhoum.
Waaw, Abdou Bakhoum moom, waaw, Abdou Bakhoum moom ki nga xam ne ñoom ay référence lañu Pikine. Modou xale la, xale am na foofu bu fa tolloo yow nit mag du defante xale, ndax Pape Sarr tey waxuñu ko nit ne vraiment nit ku baax la. Am de, mais tey bu toppee ay Modou yi nga xam ne samay rakk lañu am de, moom muy sama kilifa Pape Sarr am de, yàgg ñëw Parcelle di jàppale ay booy yu bëri jëm ay dibi am de, loolu tey warul defante xale yooyu. Gis nga xale am na fu mu toll foofu da ngay ñëw di boo ñu waxee nga woo ko ah Pape Modou kat léegi la, mais tey bu mag la tey mënu te mi ngi def lu rafet ci ñi nga xam ne ñooy tooñ murid yi ak tijaan. Xam nga loolu dañ ko siy jàpp. Am de jàpp nañ nit ko bañ te bu demee ba dëkk ay Modou nga xam ne rakkam la tey boo Modou war na mu woo ko téléphone ko Modou kat léegi-léegi wala keneen koy gis moom nga jàppale ko. Am de xam Modou amul problème, Pape Modou amul problème, Pape Sarr moom it amul problème. Nay bàyyi xam ne ñii ay rakkam lañu daal, moo leen féetee kilifa daal, muñal leen tëddee ñaaxaanaay. Man daal loolu rek laa koy ñaan Lamine, loolu laay ñaan sama premier atte noonu la. Waaw, nañu xam ne lépp daal Yàlla moo yor lépp. Am de tey mën naa li wala laa lépp tamit am de Modou xam ne kii magam la am de, ñu xam ne àddina noonu rek lañ koy comportement yi am de mi ngi noonu. Ndax Modou ci jàmm laa ko xamee. Tey Modou boo gisee man ma gën a bëgg Modou du question lii wala laa kër lam de parce que dañu sonnoon chaque jour ma wax ko. Dañu sonnoon man ma ant toll nu ko ne ay Ousa nekkoon fi ay Xaadim Gaj ga lu ne def na ko barke alxuraan.
Ay Métraillage.
Ay métrage ba message Sànni dolf bu jàppee sa ngemb dem nga bàqee.
Ay Dolf. Zos.
Zos barkeel bu la faqatee bu la doole nga Moussa Dioum yàlla na ko Yàlla yërëm.
Papa Sow.
Papa Sow buñ demee ba Yàlla def loo xam ne dem ñun rey nañu ba amuñu mënuñu def nañ suñu jom, mais Yàlla dénk ñu roi des arènes. Bu Modou ñëwee tey ba indi ñu roi des arènes du ñu nangooti ku ko def dara.
Waaw.
Barke leeru alxuraan ndax parce que dañu namoon roi des arènes. Bu ko defee ba indi tey Modou Lo nit mënatu koo bañ sur terre.
Ngeen du ngeen nangu.
Modou Lo nit mënatu koo bañ sur terre, du ñu nangu kenn koo def ni wala di ko bañ ndax Modou mënatuñ koo bañ sur terre ndax dafa ñu indi roi des arènes Parcelle. Xaadim Gadiaga bëri na bëri naa ñun bàyyi ba leel te indiwuñu roi des arènes. Kon xale bu ñëwee te leelagul indi roi des arènes dañ koy gërëm di ko remercier.
Ba pare di ko couvrir.
Waaw, di ko couvrir ndax nit ku baax la. Waaw, mi ngi noonu. Papa Sow it dinaa ci wax mbiram moom. Moom jàmm moo ko sonal. Waaw, Papa Sow tey.
Kenn ma.
Waaw, Papa Sow, waaw ok, Papa Sow jàmm moo ko sonal. Tey Papa Sow tey boo jëloon tey Tey boo jëloon jaasi dagg tànk bi. Bu ñëwee ulee mu ni diwoo dagg sama tànk, danaan déedéet, dama romb fee benn dolaan kër bu doon tuur may jàppale siwo may mu daanu sama ko sama tànk da nga xam ne kooku moom nitu jàmm la.
Boo daggoon tànk bi.
Barke alxuraan, du yow yaa keneen la daal moo ko wala dafa dagg oto dëgg, nga xam ne Papa Sow moom it nitu jàmm la. Chaque jour dama lay wax roi yi nga xamante ne ñoom ñooy ne ci am de Franc, xale boo xamante ne moom it dafa am comportement ci làmb. Instant bi fi Franc toll nii, ñëpp tey dañ ko am de am na am conseil yëpp. Franc dañ ko war a gën di jàppale, di ko ñax, ndax xale am na fu muy toll ci boppam. Mën nga wax yaakaar dafa fekk mi maanaam nu mu mel noonu, du mu bëgg a yóotu, du ko bëgg a yóotu si 2 ans jël lépp. Franc nit ku xale bu am yar, am teggin, am doole, te Franc bëreegul. Barke Serigne Touba Mbacké, Lamine, maa la wax loolu.
Franc bëreegul.
Barke Rasul la, bëreegul.
Franc def 12 combats wane ko.
Loolu du loolu Franc.
Échauffement la.
Yooyu échauffement calculé gul ñooñu. Ñi mu war a jëlee sa kaw làqatu.
Waaw, VIP.
VIP yooyu am de di bërante seen biir.
Waaw.
Lépp ñoom xam nañ ne xale màgg na.
Waaw.
Barke al
Et puis est-ce que Franc du VIP sax?
Non, Franc VIP boo xamante ni moom calcul du dem fenn, ku mu ci jàpp da lay daan. Mais VIP day bay xale yi nga xam ne booy dugg seen biir, mais après bërante seen biir yooyu dama koy dindi, amatu ci lu ñu jël xale yi bëri.
Franc pour vrai.
Waaw, pour vrai. Maodo it dafa war a bëre, xale la. Dafa juum ci làmb. Kuy posé 140 kilos wala 135 kilos, mu soo tux, mu soo naan, jàng alxuraan, diine l'islam, am comportement, bëgg nit ñi, bëgg lu baax, bëgg alxuraan. Franc dafa war a bëre. Maodo dañ ko war a butal combat mu dem bëri. Xale bu ndaw a ndaw la. Man bokk na ci mbër yi nga xam dama ko ba ndax alxuraan bi yam laa ko bëggee. Yar ak comme lépp lu Maodo wax diine la. Billa kon xam ne loolu comportement la.
Maodo ak Franc.
Ah non.
Wala bëggoo loolu?
Non, Maodo Franc du ma bëgguma ñu bëre. Maodo Franc bëgguma ñu bëre, ndax ñoom ñëpp samay rakk lañ. Maodo Franc bëgguñu bëre. Barke alxuraan ko, Maodo Franc bëgguma ñu bëre. Waaw, Maodo Franc bëgguñu ñu bëre. Waaw.
Ah, Diop naan tudd na fi daal.
Wóor na Yàlla, fii sama mbaar la, dafa ñëw rek wàll si.
Nga ni xar yi nekk ci naaj bi.
Xaj yi, xar yi nekk ci naaj bi.
Waaw, mais yooyu la ma présenté, ñoom Modou Lo, Papa Sow. Nee na yow du la tuddee xar ndax da nga ko yeb.
Non, kii du Papa Sow, dafa ndaw. Papa Sow dafa Papa Sow départ.
Nee na yow du la tuddee xar ndax da nga ko yeb.
Waaw, mi ngi noonu moom dafa.
Mais sama mbaar la fi mu ñëw nii, maa ko moom. Fi muy toog nii di keppaaru. Maa ko moom de.
Dégg fii ñaari rakke yi fii bu kii fi samp Sëñ Tuubaa nangu na sa mbaar. Xoola jumaa ñaari rakke yi. Barke alxuraan koy ku ne jiite na ko.
Waaw.
Billaay ponkalu diine bu ma loolu ñu koy da ngay dóor, da ngay tay sootu yaatu. Barke alxuraan koy, billaay wallaay taala la barke alxuraan koy.
Nga ne Maodo ak Franc bëggoo ñu bëre.
Non, bëgguma ñu bëre. Waaw, Maodo Franc bëgguñu bëre. Franc sama rakk la, Maodo sama rakk la, ñoom ñaar bëgguma seen làmb am de am de.
Kon ku nekk na jaar feneen.
Ku nekk na jaar fee nag, fu may bëgg ñuy bëre dinaa ko xam, dinañ dem ba yeneen sax, mais combat yoo xam ne fay ay Franc 20 millions wala fo kii 20 wala sax, bëgguma lool. Dama bëgg bu ñu demee ba xëy leen ku ne 200 millions. Yooyu mooy la yooyu combat dama koy jaral.
Waaw.
Waaw.
Ndax ku ne am ci dara.
Waaw, ku ne am ci dara, te boobaa ñoom dinaa ne damay dagg rek billet, sama billet yi ma dem Europe, repos ji Europe. Jàpp noppaliku ci barke alxuraan.
Ba combat bi jeex.
Ba combat bi jeex, barke alxuraan.
Nga ñibbisi ci jàmm.
Billaahi wallaahi taala, mi ngi noonu. Man toog jur Lamine sariya laay at, ñun ñu baax a ngi noonu, barke alxuraan kër am déet. Mi ngi am chaque jour dama lay wax ci yoo xamante nit ñu baax, billaahi wallaahi taala, loolu mooy àddina.
Mais Modou keroog dafa am benn wax bu mu wax, mu ne Ama Baldé moo gën a yomb bëreel que Boy Niang.
Kanti?
Modou.
Waaw, Modou tey xam nga tey Modou mbër la. Ku bëre lu mat 20 combat wala 18 combat, tey bu waxee lépp mënoo ko lépp ci kàddoom rek la ñuy wéy, ndax roi des arènes ku la ko indi bu la waxaatee leen war nga koo gëm. Waaw Lamine, yéen chaque jour da ngeen doon am expérience. Ama Baldé kenn du ñu du mbër, mbër dëgg la. Mbërëm dama koo rafetlu. Ay ponkal la jël daan leen te yëngatuñu. Day mbapat, day bëre, day xeex, mbër dëgg la. Ku sañoon tey am mbër mu mel ne Ama Baldé dëkk sa kër, dëgg la wala dëgg? Waaw, mi ngi noonu, lépp dañ ko yoon di wax ci mbaaxu wàññul sa mbaax dara. Mbër dëgg la, barke alxuraan kër. Amul gox bu nekk ci passé ku bëggul Ama Baldé, ñëpp ko bëgg, ndax maanaam dafa doon mbër moo xam ñëpp bëgg nañ koo dugal seen kër. Mbër la, ay mbër ku dul mbër du ñu bëre. Ama Baldé mbër la, Modou Lo mbër la.
Waaye li Modou wax d'accord nga ci?
Waaw, lu Modou wax bien sûr.
Ah.
Barke Rasul, d'accord naa ci lu mu wax. Modou lu mu wax ñëpp ko d'accord. Ku la indi roi des arènes, bu la ne kii ni laay bëre moom, bu la tëddal aj sa tànk naan foo waay.
Ndax nee na moom Ama day tañax tañax, xamul lu koy gaañ.
Lépp loolu ci Modou wax ci moom rek dëgg la, ndax moom bu demee ba analyser ko ba xam ko, xale la tey, ñu fi nekkoon ay 200 kilos kenn mësul foon roi des arènes wala nga indi ko ñuy retraité ñuy bàyyi. Tey bu demee ba xale bu doo indi ko mooy taille bu gàtt lépp nga dem indi li tey boo ñu waxaat ñun dañ koy gëm. Barke alxuraan, yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan.
Mais làmb ji léegi yow moom ñëpp la raw xanaa.
Waaw, làmb ji tey ñëpp tey buñ ma rawee ci boppam, loolu tey Yàlla mën na koo def. Ku ma raw ci làmb rek ah am déet, diine moom Yàlla moo ko santaane. Waaye daal maa ngi koy def di koy maa ngi koy def di ci góorgóorlu, waxtu du ma raw. Waaw, ndax Yàlla dañuy jéem rek.
Dañuy yàlla xam dañuy jéem rek.
Dégg nga Tapha Junior
Waaw, dëgg la. Kooku man rek la ba moo tax bëy sax tuddeewu ma ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaay wala barke Rasulullaay. Billaay wala taala.
Démb fii laa jaay, jaayul mu mer. Xam nga ko am diina def loolu ba jaay ay xar jaayul mu mer.
Dafa ñëw di day waxaale sama xar naan fayal bee 180 te muy jaay xar, moom moo may waxaale sama xar. Ma bombardé ko ku mu koy waxaale. Di prix bii la yem.
Jaay.
Waaw, mi ngi moom war nañoo naan ah xar boo xam ne jar na trois mu naan 175
Fi toogee ba léegi sama barke la fi toogee. Su ma jaayee aal ko benn client mu jaay. Sama barke, barke.
Su ma raxasoo fir ndox ba pare sama lenqali lay naan. Su ma raxasoo sama lenqali lay naan, man dama barke.
Loolu wóor na Yàlla sama barke.
Lamine, man dama barke.
Damay jaay jox client bi ne ma ah mënu ma jënd ci yow te du ma jënd ci Batika.
Lamine, dama barke, barke alxuraan, ku barke bii yu wér sax day barke. Man dama barke. Barke Rasulullah. Déggoo, dama barke. Barke alxuraan.
Nee nañ génne bi.
Non, dama barke.
Génneel.
Génneel.
Da koy këf.
Du ma ko këf.
Da koy këf.
Maa la gën a barke.
Waaw, day koy këf.
Maa la gën a barke.
Saa yu bees la, yu bees la.
Da koy këf. Lamine da koy këf, barke Rasul. Lamine xa benn laa lay génne, da koy këf, xam naa na tuus ne. Xam naa sa waay daa doy waay. Gis nga Lamine, gis nga bii yaay, gis nga. Yaa xam naa. Wax naa la koy xamoo sa waay rek, barke alxuraan kay. Sa waay ba xamoo ko sax Lamine, barke borom Tuubaa Mbàkke. Dafa def maa solo, barke alxuraan kay. Dinaa ko kalaamee ak père ba. Dinaa ko kalaamee ak Mansour ba, ñëpp du taxaa bàyyi daf ma sonal. Barke alxuraan.
Wala nga kalaame ko kii Papa Sow.
Billahi, ba ma kalaamee ko Papa Sow, barke Rasulullah, billahi wallahi taala Lamine, barke Non, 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 day ëpp nag, ndax sama rakk la nag, Tafa jarul yóbbu ci procureur, sama rakk la Lamine, du ma ko yóbbu ci procureur.
Est-ce que doo ko yóbbu ci procureur rek?
Tafa moom nekkul foofu, Yàlla nañu Yàlla musal ci procureur. Procureur ñu mën a yóbbu xam na ko, mais du fii gar.
Te xam nga ni damaa bëri doole.
Waaw, mi ngi noonu, mais non, billahi, ndax dama mer, ndax dafa gaaw a mer wala mën na non procureur daal Lamine. Procureur am na ñu mu war a jàpp ñu ne ci dëkk bi am déet. Waaw, ñi nga xam ne di fi indi loo xam lu dul yoon, wala ngay dem indi ay drogue wala dara ci dëkk beeg yooyu. Ñooñu lañ leen jox procureur rek mu lijjanti leen, voilà, 20 jours.
Voilà, 20 jours.
Waaw, mi ngi noonu, loolu daal mooy yoon.
Loolu am na solo. Léegi yow daaw jéeg Yàlla dogal na macha Allah chaque année ñu ñëw.
Dëgg la.
Nga wax ñu xar yi nga am.
Dëgg la.
Yomb nañoo lakk. Yomb ñoo lakk.
Dëgg la.
Bee passé da nga ne woon xar yi nga am ay xar yu ndaw la, xale.
Xale, xale.
Ren ay mangam wala ay xale?
Ren ay xale yu ndaw ren.
Ki ci mag ñaata la am?
Ren jambon laa amoon, jambon. Jambon la, ay xar yoo ay jambon moom laa amoon ren. Léegi daaw moom laa amoon, mais ren léegi dafa gën a yokkaat lool. Jambonnière ñoo nekkaat xar bel jambon pizza yooyu dañu nooy nepp. Briquet boo ko tiimalee yàpp bi da ngay gis nu muy nooyee.
Ya.
Si saa si day ñor, briquet sax day lakk xar yi ba mu jeex tàkk. Man samay xar Lamine lekkuñu carton. Am de lekkuñu xolitu gerte tige tige yooyu soxlawuñ ko. Mboq la ñuy lekk, basi am de ñebbe.
Mboq.
Ak mboq.
Mboq, mboq.
De lekkuñu mboq yooyu, lekkuñu yooyu, xar yooyu lekkuñu, du ñu lekk carton. Moo tax xar boo ci rey ya nga gis yàpp bi nu muy xonqee cur, mais xar buy lekk carton boo ko rey yàpp bi day mel ni vert terre militaire, day nu muy xal noonu lay comme olive, day mel lu olive. Loolu xar yi lekk carton moo koy def. Barke alxuraan.
Kon carton baaxul ci xar.
Non, baaxul, man du ma ko jox sama xar, amul ci benn njëriñ.
Ngooñ rek.
Amul ci benn njëriñ. Ngooñ, repas, jarga, am de mboq, basi mooy duufal xar. Di nga ci am jàmm, di nga ci am sant Yàlla, barke alxuraan kay, billaay wallaay.
Te doo pikiir say xarit.
Non, man du samay xar, maanaam ñebbe laa leen jox. Léeg-léeg nga dem def traitement jënd Ivomec, am na fi ma yi bi garab saan yi nga xam ne yuy rey saan 5000 la, mais am na Ivomec yoo xam ay 19 000 lay jar. Yooyu boo ko jëlee saan bu ne ci biir da koy rey, boobu rek nga koy piqué mu di xar mi di lekk.
Kon yow sa benn xar saako këriñ mën na ko lakk.
Saako këriñ dafa ëpp, nee naa samay xar këriñ lakkatu ko. Briquet ngay taal tiimale xar yi mu ñor.
Ya.
Jambonnière laa yor, yoratuma ay jambonnière laa yor, barke Cheikh na Feex Fab. Billaay wala jambonnière laa yor, billaay wala taala, billaay wala taala. Tafa rek mu ngi noonu moo ma sonal ci dara bi, barke alxuraan kay, billaay wallaay. Mais sant Yàlla rek Lamine.
Mais ñi amul xar noo leen di wax?
Mais ñi nga am ne xamuñu xar, ne ñu xam ne Yàlla moo leen dinde fo, ndax Yàlla lépp lu Yàlla def rek na ko nit nangu. Képp koo xamante jarul xër xër, képp koo amul xar wàcc na la. Xar nag kenn du ko bokkoo. Di woo joxe 5000, kii joxe 3000, nañ dem jënd xar, doo ci am.
Cotisé.
Waaw, ko nit xar kenn koy jënd. Bu dee da nga bëgg cotisé amu leen, ngeen a jëm bokk sept personnes wala bokk nag, loolu islam da koy nag mën na la koo may. Waaw, mi ngi noonu. Mais tey xar moom benn nit moo ko yor, moo koy tëbasi. Barke Yàlla, képp ku xamul xar moom wàcc na la. Waaw, boo amul xar wàcc na, l'islam moo ko tuddee xar, boo ko amul wàcc na la. Nga li Yàlla lu mu def rek moo ci am ñoo xam ne yoroon nañu ay milliards jékki ba amatuñ te tabaskiwuñu. Lépp mbiru Yàlla la. Yàlla bu la joxee alal da la koy xool, dénk di la seetlu, xool ñoo ci nar a dimbali, muy jël seen wërsëg, yow mi di la ko jox, yow ngay dimbali ñooñu. Bu dee nga xam yow mënoo koo dimbali woon, Yàlla day nanguwaat wërsëg bi jox ko keneen.
Xar bi fi gën a yomb fi ñaan lay jar?
Waaw, xar bi fi gën a yomb am na 200 000, am na 175 000 ba 300, 300, am na ba 500, am na ba 700.
Kon maanaam 175 ci gën a
ko jaay bolo 700 000 lañ ko jaay. Waaw, 700 000 lañ ko jaay boobu.
Bi 700 000 bi ak gàttaayam.
Waaw, non, waaw, suur na rek.
Ma ne nga jël Modou Lo.
Ma ne ko suur na rek. Waaw, suur na.
Mais Modou Lo dafay bari turandoo de.
Non, waaw, boobu Modou Lo bu Tafa Junior la, waaye Modou Lo bu Batika ngi ne. Waaw, mi ngi noonu. Te boo wala Modou Lo ñaari xale nee na bee Papa Junior nee na bee la tuddee Modou Lo.
Waaw.
Waaw, te mi ngi noonu, am na te am te Modou Lo njoolu.
Waaw.
Te man gis nga bee ma ko gis daañ ci daaju, man dama xam nit. Ndax dama leen a yar ci koñ bi xool seen Non, bee dafa am faleñ faleñ.
bee dafa am salañ salañ.
Waaw, non, Papa Sow bii ak bee boo xoolee man xam naa Papa Sow. Ki ànd ak moom bëreendoo 2002 ba jëm ci kaw, kon xam naa Papa Sow. Yow wàllu yar mënoo ma xam Papa, yow sama rakk nga. Waaw, yow kër gi yow ndaali pot nga ci. Waaw, bokkoo ci biir ndaali. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Yow mi ngi noonu, jeex na tàkk. Waaw.
Mais kontaan naa ci yow.
Dëgg la Lamine, ñoo la gën a kontaan. Waaw. Mi ngi noonu de, barke Rosso, mais nag mbëri yu mag yi war nañu jënd ci xar lii dafa ñaaw sax.
Tapha Tine tudde nga ko, na ñëw.
Waaw, Tapha Tine war na ñëw, billaay bu ñu ñëw sax ñoo ne Batika am maa ngi yow wala dara, mais ñu ngi noonu chaque jour rek leen, mais lii rafetul am de. Am de, te ñoom mënuñu ñu woon, ñoom mbër yooyu yëpp mënuñu ma woon de.
Waaw, kon dama koy woo lekk mu ñëw.
Waaw, na Tapha Tine ñëw am de, ay Balla Gaye ñoo ñëpp tey ñoom ay VIP lañ ñëpp tey ñu ñëw xool ci xar yi.
Bi nga demee ba jënd piliyaan nga xam ne yow nga Si repose.
Waaw. Waaw, mais waaw, mi ngi noonu, mais xam nga kilifa piliyaan lay yor. Billaay tey mënoo ne ci naaj bi tëdd ci basak, mën nga jiit fitt la wala dara, xam nga géej xoola xe jiit.
Fii daa am jiit.
Waaw, am na ay jiit kay, jiit kay fu mu xamul, ah mais Yàlla bind ay jiitam di ko sotti fa, yow nag nga xam ne fii amul jiit. Laa ilaaha illa, Parcelles lépp a ngi fi, Parcelles lépp a ngi fi, billaay walaay.
Mosuma fekk gis jiit.
Waaw, min ne laay tëddee Lamine, jàpp sama ñàmbur.
Waaw.
Waaw, xaar samay client.
Waaw, waxtu bi jot nga jóg.
Waaw, ba waxtu bi jot ma jóg. Àddina noonu rek, billaay walaay, te képp koo xam ne daal ñu ngi lay woo ba ñun suñu base ngi nii.
Sa xarit bi nuyu ko, Jamil Samb borom si
Waaw, Jamil Samb borom Nuuru laa mooy war na ñëw ak waaye ki nu mu tooti waaye kii waaye ñu jiili waaye kii waaye jiili ko nu jiili ak kii waaye nu mu tooti waaye borom bâtiment yi.
Bâtiment Kanji.
Waaw, Kanji production. Bilaay walaay. Kii waaye nu mu tooti waaye Kanji production Touba Daaru.
ETDR.
ETDR Touba Daaru Rahman, moom it nit ku baax ku am comportement la. Waaw, Jamil Samb Nuuru laa ñu ngi koy ñaanal. Nit ku baax a ngi noonu, barke sëñ Touba Mbacke. Non, Jamil Samb daal mënu ma chaque jour mënuñu la wax lu ñu war a def Jamil Samb. Non, nit barke alxuraanu karim. Non, ji nañu, non, ji day ñëw Jamil Samb ne ko ñu ngi fii ci dara bi day ji day ñëw ne Jamil Samb nit ku wàlliw la, barke alxuraanu karim. Ñu ngi koy ñaanal li mu sumb, yal na ko Yàlla yeggale, yal na ko def multimilliardaire, yal na ko Yàlla def multimilliardaire, barke alxuraan. Jamil Samb daal nit ku baax la, barke alxuraanu karim.
Jërëjëf.
Non, Jamil Samb maa koy yónni, non, ji dinañu. Waaw, dégg nga Jamil Samb ñëw indi ji am de. Waaw, Tafa Junior du naan fii. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, barke alxuraan. Jamil Samb borom nuuru laa.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko fi Yàlla jàppale. Am de def ko mu bëgg daal, moo xam daal Lamine daal mi ngi nii.
Jaajëf.
Waaw, ñëpp mi ngi nii di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn, Parcelles 1 ba 26. Di ñaanal mbër yi, yàlla nañu góorgóorlu, ñi ci am combat amul ñëpp daal, ki nga xam bu ngeen ko respecté, xam ne seen maga fi ne ngeen teg am yar, lépp daal dina baax. Waaw, di nuyu Mansour Ba, am de fàttewuma ci kenn ci wax nit ku baax ku am de yéene ñëpp jàmm, yemale ñëpp, looloo tax man ma bëgg ko.
Père ba dem na Màkka.
Waaw, di remercier père li mu dem Màkka, te ba loolu Màkka sax dina fa dem, barke alxuraan kër li alaaj ba dem Màkk mais 42 fois, père tey dina dem lu ëpp loolu, ndax père comportement bi moom mel noonu, barke alxuraan kër ak mère Dramé. Di leen ñaan yàlla nañu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci darajey Seydina Mohamed, ndax loolu rafet la. Ndax loolu diine la ñuy defaraat. Yonent bi nee na képp koo xam ne yaay defaraat diine, yow yaay xeetu yonent bi. Yonent bi ne yow yaay sama xeet. Ñoo xam ne fu diine xool ñu ngi xool di defar, di jàppale ni ñu def lépp. Loolu nit ku baax rek moo koy def. Lamine, nit ku baax rek moo koy def, barke alxuraan kër. Di leen ñaanal daal, nañu leen bàyyee Yàlla rek. Yàlla moom koo ko bàyyee jarul wax, seetaan ko rek. Waaw, ndax seen comportement rafet na. Di nuyu ñëpp nag, ñi feebar nekk hôpital, yàlla na Yàlla yëkkati bañ delluwaat seen kër. Ñi nga xam ne xamuñu, amuñu xaru Tabaski, yàlla na leen Yàlla dimbali ñu am xaru Tabaski. Am de buñ ko amul, ñu xam ne Yàlla rek loolu la séddee, ndax Yàlla day joxe, Yàlla buy may da lay may rek, doo ko forcer. Waaw, doo ko forcer. Ni sëñ Touba demee ci géej gi ñëw, am ñoo xam boo waxee sëñ Touba ñu dummoo yoo, te fu café Touba nekk ñu naan ci ñaari mbana, ñooñu c'est pas l'appel. Am de bëgguma sëñ Touba te bu café Touba bu ñëwee nga naan ci ñeenti mbana, kon kay yow bëggoo sa biir nga bëgg rek. Sëñ Touba ñëpp ko bëgg, yàlla nañu Yàlla tar ci barke. Bëgguma sëñ Touba te bëgg café Touba, loolu man jaaxal na ma.
Loolu dootu ko nangu.
Société boobu man mosuma koo gis, barke alxuraan ko. Du ma lekk gi ginaar laay lekk, bëgguma ay cuujam. Ah, Sénégal ñu doy waar fi ne, mais yàlla na Yàlla rafetal lépp daal.
Match démb bi waxoo ci de.
Ah.
Match bi.
Waaw, match bi tey boo dee xool tey match bi tey ooma ci woon sax tey match bi tey football lañ football bu rafet tey Brésil Sénégal.
Sadio Mané ñu doon wax daa jeexal.
Non, Sadio Mané mun kooku joolaa la. Sadio Mané mun kooku sama mbokk la, man jànn malaane laa dëkk.
Sadio Mané mënut a jeexal. Yàlla nañ ko yàlla ñaan, nit ñi nañ jël seen kuréel di ko ñaanal, ndax Coupe du monde ba mu jugee li ko égyptiens yi defal, xam nga égyptiens yi alxuraan boo leen ci tokkoon, ndax da ngay gis égyptiens yàlla nee na wax ci mbaax wàññi. Tey bu ma gën a naw si égyptiens yi, ñoom ñëpp ñu mën a jàng alxuraan, koo ci mi ngi sa téere alxuraan di jàng, loolu comportement la, loolu dafa yooyu wan ne fàttewuñu diine. Sadio Mané bàyyiwuñ ko, waa Casamance dëkkam ñëpp kenn bàyyiwul Sadio Mané, nañ ko ñaanal, ndax boo jëlee toll noonu Coupe du monde nga teg Coupe d'Afrique nga teg bal dugal ko, nit ñi donc xam ni def ba pratique ko nga teg, xam ne loolu bët yi sax baaxul ci moom. Nañ koy dolli kur di ñaan, moo gën Sénégal diw jeexal diw jeexal te ñoo njëkk a jeexal ñëpp. Nañu may Sadio Mané jàmm wasalaam, nañu may Sadio Mané jàmm wasalaam, nañ ko may jàmm wasalaam.